Manko bi, xale bu baax bi yëgul succès, yëgoo succès. Xale yi dañuy tourner ñaari série, ñetti série rek yëg succès, di def seen téléphone ay ne pas déranger, ne pas déranger rek laa bañ. Ndax Fatou Mbaye, Fatou Mbaye teint noir moo tax ma bañ ne pas déranger. Ne pas déranger rek laa bañ. Munoo koo woo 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 ba jot ko, xanaa mu def la favori. Man fi may gis nii sama téléphone musuma cee def ne pas déranger. Man ku ma woo danga may jot, ku ma woo danga may jot. Waaye xale yii ah rek rekki sama xarit bi baax gën di jamono ji de yow rek laay topp. Loo yaakaar ci fi ne nii nga sol trois pièces ba yéeg ci ay talon. Xale yi dañoo bëgg lu am classe nag, lu rafet, lu tendance. Am na yu bari yoo xamante ne dama ko bëggoon dugal, mais xam nga cat baaxul daal, te xam nga rek mooy loolu. Fan yi dama bëgg a wàññi daal ba ci kanam daal, xam ngeen, parce que àdduna wóorul daal. Nga bëgg a wàññi. Xam ngeen te xam nga noonu la dafa foor. Ma bëgg a wàññi tuuti ba ci kanam, jël congé. Ku bëgg bagage daal na ma message leen ma, jël ma ci suuf ma message leen. Allo, maaleykum salaam. Ça va maman la waaw. Ndeysaan bi laay maa la raw. Jox ma peñe bi produit Aliou bi. Ndeysaan, d'accord, d'accord. Ndeysaan, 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 dëgg la. Bonjour mes amours, comment vous allez? J'espère que vous allez bien. Comment vous allez? Ça fait un bail mes amours, hein? Ça fait un bail. Je vous aime. Je vous fais vous un namm. Ma leen a namoon. Namoon naa leen, gëj nañu gisee lool ba ma leen gisee xam ngeen ni kontaan naa. C'est vrai mbaar blouson yi daa jeex, mais dina ñëw si weekend bi incha allah. Weekend bi rek bu soobee Yàlla, weekend bi. Suba ne suba laa si jot. Weekend bi ñu live ko bi paa dama ko live àjjuma, parce que àjjuma yi léegi dama ko xaw a soofantal. Te man saali xaat laa, taalibi Sëriñ Saaliw laa. Àjjuma yi dafa warloo may sol lu yiw di sant sama Sëriñ Saaliw. Est-ce que comprendre ngeen? Donc weekend bi rek laa koy live. Blouson yi dina ñëw ci suba laa ci jot, suba laa ci jot, mais samedi laa koy mën a live. Ñaata la doon jar? Ça dépend. Man blouson yi egg na ba 45 000. Blouson 3 pièces yi ñëpp xam nañ prix bi, 45 000 la ma chérie, 45 000 la du taxaw ma chérie, parce que am na ñu koy jaay à 60 000 francs. Je vends ça à 45 000 francs les blousons, les blousons 3 pièces là, hein, les blousons 45. Nuyu ma seen waa kër. Hein, deux pièces yi laa bëgg ba ma deux pièces yi amul, yooyu jeex na. Bëgg naa si trois pièces yi moom jamono ji fi réew mi toll à tout moment. Démb la ma kii woon tudd xale bu jigéen bu jongam boobu rek di jouer film Racky Racky ndeysaan. Ma ne ko Racky boo solee trois pièces bi réew mi dina yëngu nag. Racky ma ne ko ah, ma ne ko boo mu ne ma ah, ma ne ko boo solee trois pièces yi réew mi dina yëngu de. C'est que blouson yi su excès wax naa leen doo def naa leen kii bi nu mu tudd. Man moom deux pièces yi rek laa bëgg. Deux pièces yi mooy lan? J'ai pas compris ma chérie. Trois pièces yi moo am ak ay ensemble yu jongoma ak combinaison. Combinaison nag bi ma dugal nu mu tudd, combinaison bi ma dugal moom dernier modèle la bi mu génnee yàggul. Yaa ngi dégg? Waa maman bëgg naa si trois pièces yi. Canada nga nekk, message ma ci 78 665 00 28. Message ma ci léegi ma am sa numéro ma chérie, yow mi nekk Canada. Bu ko defee ma boole la ci liste bi, parce que blouson yi léegi balaa bu excès balaa muy ñëw ci TikTok bi day tombé ñu jeex, parce que yëpp li ñuy def réservation la. Trois pièces yi nag bi mooy kii mooy bi mooy sa dernière, bi mooy sa dernière, bi mooy sa dernière chance. Trois pièces yi arrivage am bi mooy fin de liste, mooy dootul ñëwaat, dootul ñëwaat. Maanaam man lu ma indi premier arrivage, deuxième, troisième, c'est fini, dañuy laalaat leneen. Donc loolu la. Tey nag dama jël, dama xëy si produit halieutique yi. Blouson dina am morde ak blessé ak R4 bu toj ak xol bu kii nu mu tudd bëti xulleeku. Numéro bi 76 138 14 85. Sac ban? J'ai pas compris ban sac nga bëgg, ban sac nga bëgg. Caat namm naa la de. Caat ci loo nekk? Bàyyi nga ma de fan yi, lan moo xew ba nga bàyyi ma? Caat yow bàyyi nga ma de.
Ah caat, tapote leen live bi mu yéeg nag, tapote leen, tapote leen. Munuma leen di jaay téléphone mu tudd ay blouson yu jekk te du ngeen tapote sama live bi. Tapote leen live bi mu yéeg, ah, tapote leen live bi mu yéeg. Tamarin bi Nogoy Kara léegi moo jaay tamarin. Damaa xuloog moom, ñëpp nag ci àdduna bi yëpp jot. Damaa xuloog Nogoy Kara, dama koo mere, dama ko tere woon watu te léegi dem na watu ba tent ko tent bu rouge. Moo tax bugguma ko, moo tax ma mere ko.
Waaw, amoo crédit.
Mu may oo jëluma ko, am.
Maa ngi jëlal la.
Am be mu may woo jëluma ko. Ma ne ko dama la bàyyi. Démb mu jot ma, ma ne ko dama la bàyyi, dama xuloog yow. Mu ne ma lan la? Ma ne ko parce que dama ne la woon bul watu.
Sa numéro.
76.
Démb da nga watu ba def ci rouge ba pare sa ungetu yi ngay ungetu ci TikTok bi di photo di jël position naan nii ungal.
Da nga yor
Kii laa wax wéer.
Wéer.
Photo xeetu position Nogoy Kara ba dama ray. Nogoy bu war a photo rek bu dugal ko ci TikTok bi.
153.
Nogoy day jël taat bi rek ongal ko dek nii dek nii ongal ko ba ongal. Ma ne ko dama la mere. Moom koy balaa fee ñëw bàyyi ba sa bopp bi sëq baa nga takk pirik wat bi bu mu fi egsi. Waxoon naa la boo wotoo ma bàyyi la.
Dem na.
Nga ne ko ma moom, ma ne la bàyyi naa, xuloon naa yow Nogoy niin si ñëpp a jot, bàyyi naa la. Sac perle bi ban sac la, ma chérie? Ban sac la? Ban la ci sac yi ñëwoon? Am na yu jeex de, sac yi presque bagage yu bari jeex nañ. Léegi numéro bi 76 138 14 85. Blouson yu meilleur yu jongo may tubaarikàlla macha allah. May xalifa général, maa takk capot bi xalifa général ba pare. Xale yi pareeguma ci yéen, yemuma ak yéen ci ay blouson kase. Pantalon yi ñu ngi ñëw, ay tubay cargo yu doy waar yu tubaabe original nag laa leen di wax. Waxuma leen tubay yi nga xamante ne da ngeen koy gis ci marché bi, non non, ay tubay cargo yu doy waar yu raar yoo xamante ne mosoo boo leen ko teg bët. Yooyu tamit mu ngi ci yoon bi, bëgguma ko publier, photo yi mu ngi ci man, mais soo ko publier xale yi ñoom duñu créer, dañuy topp yow li nga créer, ñoom ci loolu la ñuy topp. Ñoom duñu xalaat, duñu réfléchir, duñu xalaat ne lii naa ko def, non non, dañuy topp li nit ki topp, loolu la ñuy topp. Moo tax Sénégal du avancé. Léegi moo tax cargo, tubay cargo yi du ma ko mën a gum publier, damay bàyyi ba mu ñëw, damay bàyyi ba mu ñëw. Gis nga démb bu ah mu tudd combinaison bi ma mujjee dugal, ah combinaison bi ma mujjee dugal, ah sold out. Gisoo démb ensemble blouson bi ci ta, ah xale yi maa leen bëgg nag. Démb blouson bi ma mujjee dugal ci saa si, démb nelaw ba bës. Démb xam ngeen ni xëyuma sama place, sama kër laa toog. Démb sama kër laa toog di dugal sama bagage yi, ci saa si yëf ya jeex. Ma bind kii bi nu mu tudd, ma bind sold out, ñu bëri oo ma: "Maman yow yaa na la sama àq daal." Ma ne leen ah man moom bagage yi bëgguma mu bari. Ba tax na am na si yoo xamante ne rafet na, peeru rafet boo xamante ne su ma ko indiwee su jeexee jeex na, su jeexee rek jeex na. Rakkee ngi noonu di ma kii, rakki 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 fële, rakki cœur brisé. Di ngeen ko gis nag mu sol trois pièces yi, di ngeen ko gis mu sol trois pièces yi. Te rakki dafa jongoma, nañ ko wax te dee nag. Sama xarit bi dangaa jongoma, rakki dafa jongoma de. Rakki ngeen gis ko rek ci trois pièces yi nag bu yooyu moom rakki moom bu solee trois pièces yi dama koy yokk prix bi, dama koy gën a yokk. Parce que xale yi fi mu ne nii nëgëm damaa dem ba xale yi nga xamante ne dañuy tourner série, ñoom dañoo bëgg ci trois pièces yi. Kii bi dama koy kii nu mu tudd, dama koy yokk, dama koy yokk de. Rakki moom bu ko solee fi mu ne xaar leen ko ci séquence bi wala bi ci topp wala bi ci, mais dina ko sol moom. Xam naa ne moom dama koy yokk, dama koy yokk. Trois pièces yi am na ñu koy jaayee à 60 000, man ma indil leen ko ci 45 000 francs te taxawul macha allah. Je touche du bois. Xale yi bëgg nañ ko, rafet na, jekk na. Am na koo xamante ne nii banque bee lay liggéey, ki ñu woon tey suba, nu mu tudd, Aïcha, Aïcha la tudd wala nu mu tudd, leen daf ko sol. Ah bu fekkee rakki moom bu dee sol na ko te rakki bu koy sol ay nee na maman bu ma koy sol ay talon laa koy solal. Mu ne ma bu ma koy sol ay talon laa koy solal, dinaa am boo xamante damay dindi kii bi, manteau bi teg ko nele, damay dindi manteau bi teg ko nele, daa def body beeg kii bi te rakki mu sol lool rek. Ah rakki man dama ko bëgg. Rakki mu ne maman man dama la rakki, xamaa leen rakki, rakki mi nekk cœur brisé, rakki xale bi gën a jongoma rek, xale bi jongoma bi ci jongoma rek, xale bi jongoma borom séeri Arona, séeri Arona ki ba Arona yow Arona Arona yow Arona Benga, sang bi Benga, sang bi Benga de bu solee ci bu trois pièces yi ñëpp ngeen yuuxu. Ba tax na dama koy kii nu mu tudd ka moom Rakki la tudd, turam dëgg-dëgg Rakki, mais Kati lañ koy waxee ci Rakki la tudd dëggantaan Njaay, Rakki, Rakki la tudd.
Racky la tudd, Racky. Mais Kati lañ koy wax ci kii bi, nu mu tudd, ci série bi. Mais Racky la tudd, Kati lañ koy wax ci série bi. Comprendre nga? Racky turam dëggantaan, nu mu tudd, Kati ci série bi. Est-ce que vous avez compris? Voilà. Waaw, moom la, xale bu jongoma boobu nga xamante ne dox nànk dal nànk, sama ay dara ay dara bi, sama naaru shérif bi, sama naaru dar manko bi, xale bu baax bi, yëgul succès, yëgoo succès. Xale yi dañuy tourner ñaari série, ñetti série rek yëg succès, di def seen téléphone ay ne pas déranger, ne pas déranger rek laa bañ, ndax Fatou Mbaye, Fatou Mbaye teint noir moo tax ma bañ ne pas déranger. Ne pas déranger rek laa bañ. Munoo koo woo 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 ba jot ko, xanaa mu def la favori. Man fi nga may gis nii, sama téléphone musuma cee def ne pas déranger. Man ku ma woo danga may jot, ku ma woo danga may jot. Waaye xale yii, ah rek rekki sama xarit bi baax gën di jamono ji de, yow rek laay topp. Loo yaakaar ci fi ne nii nga sol trois pièces ba yéeg ci ay talon. Xale yi dañoo bëgg lu am classe nag, lu rafet, lu tendance. Am na yu bari yoo xamante ne dama ko bëggoon dugal, mais xam nga cat baaxul daal, te xam nga rek mooy loolu. Fan yi dama bëgg a wàññi daal ba ci kanam daal, xam ngeen, parce que àdduna wóorul daal. Xam nga bëgg a wàññi. Xam ngeen, te xam nga noonu la, dafa foor. Ma bëgg a wàññi tuuti ba ci kanam, jël congé. Ku bëgg bagage daal na ma message, message leen ma, jël ma ci suuf, ma message leen. Allo, maaleykum salaam. Ça va maman la? Waaw, ndeysaan, bilaay maa la raw. Jox ma peñe, peñe bi produit Aliti gi. Ndeysaan, d'accord, d'accord. Ndeysaan, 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 dëgg la. Tapote. D'accord, après naa enregistré sa numéro léegi nii parce que dama nekk nii ci live bi. Ndeysaan, ndeysaan, da ngeen baax, kontaan naa ma chérie. Waaw, amin, amin. Dégg ngeen ba pare bii tamit bu mauve bi ma dugaloon ensemble bu mauve ba pare. Xam nga lu tax, xam nga lu tax ma bëgg wàññi? Ah, parce que soo nee solde out dangay fi man fan yii ñaari taab dañoo génn sama poxotaan ak sama pooj yi, sama yaram bi ay taab la óorul. Yéen daal bu ngeen bëggee ngeen jox ma, ngeen message ma sama 665 bi ma yónnee la. Ba pare day laaja sama waa statut ñii fii, sama statut 76 commercial bi. Démb dugal naa ensemble jupe jean boo xam ne waa tey ngeen maa jox lenge, lenge sañse nag. Jox leen ma lenge sañse nag, jox leen ma lenge sañse bi. Fi ne bu ma xëyee nii dama naan sama jëkkër bu ma soloo ba pare dama naan ko léegi jaaykatu yére bu mag laa, jaaykatu yére bu mag laa de. Fi mu ne nii yow kay boo waree sol solal say géej ak say yooyu. Léegi man jaaykatu yére laa. Sama yére bu ñëwee, sama yére bu ñëwee ma daal di koy loolu nu mu tudd, ma daal di koy defar ba mu baax. Engagé, maa ngi lay nuyu. Yaa ngi dégg? Mais ensemble jean bi ma dugal démb, ensemble jupe jean, dugalaguma ko TikTok, jupe jean la, jupe jean, ensemble jupe jean bu doy waar boo xamante ne original diis ba pare rafet. Ensemble bi jupe jean la, ku ne xam ne ne jupe dafa doy waar. 665 00 28, 78 665 00 28 mooy numéro bi. 70 78, astafurlah, 78 665 00 28. Nogoy ngi demandé, xaa ma jël ko. Nogoy ngi demandé de, Nogoy mi ngi demandé, demandé waatal, demandé waatal, ñu waxante ko fii si live bi, demandé waatal. Yaa ngi dégg? Indi naa nu mu tudd, bàyyiwuma la engagé sama xarit bi ci lan nga nekk. Engagé, engagé sama xarit bi ci loo nekk, bàyyiwuma la, dama la gëj a gis. Engagé, comment tu vas? Yaa ngi fële nu mu tudd Abidjan, yaa ngi Abidjan, xaw ma Abidjan, xaw ma di ko rëkk ba men ba mu nooy. Na koy demandeel nga yéeg, dama xuloog yow de, mais demandeel rek ñu waxante ko si live bi, ma wax la mere bi ma la mere. Wattu si boppam nga war a bàyyi. Kii bu mu egsee dama ko dàq, wax ko ko, ma wax ak moom.
Salaamaaleykum.
Xoolal numéro bi 78 la 665 00 28 ci sañse yi.
Maaleykum salaam.
Am naa ensemble bi nga xamante ne nii jean la, jupe jean la. Ànd naa ak talon. Jaago ci loo ne? Yaa ngi si jaam? Xelil ñu. Yaa ngi may dégg. Am na boo xamante ne jupe jean la, dugal naa ko. Bul wax ak man, dama la dàq. Fallou kii tey dama ko dàq, dégg nga, dama ko dàq. Na mbind mi leer rek. Mbind mi na leer. Allo. Maa ngi fii. Ah waaw, wax nga dëgg. Ndeysaan, dëgg la. Amin waay. Amin, amin, amin. Amin, amin. D'accord.
Yow sa waay liggéeyoo quoi, da ngay caaxaan.
Xoolal Fallou.
Booy bi ma daan cag-cag 8 heures.
Waa live bi yéen a ngi may dégg, du xam ngeen sama livreur bi Fallou, dàqu naa ko tey. Dàq naa ko de. Na leer tey.
Ma xaw a ëpp laa rek quoi.
Yaa ngi dégg. Donc 665 bi 00 28, 78 665 00 28, 77 665 00 28. Xale yi dañ sax damay dàq. Ah, yéen a ngi dégg. 665 00 28, mu loolu mooy numéro sama commercial, man ngay jot directement. Boo ci messager man ngay jot directement. Blouson yi tey lay ñëw, suba lay ñëw, suba la vendredi, suba lay ñëw, mais àjjuma laa koy sol parce que dafa am sama benn xarit boo xamante ne Galas Coiffure, madame Joxaane Galas Coiffure, nee na daf ma bëgg defaral lu doy waar. Donc faaw ma dem defar sama bopp ba mu rafet. Wax dëgg Yàlla, sol blouson yi nag réew mi daal di yëngu. Di leen wax ne leen blouson yi indi naa ci commercial baa ngi sonné de, ngeen uyu ko baa ma dàq leen. Yéen a ngi dégg. Blouson yi indi naa ci marque Loewe. Loewe am na ci parce que dugal naa ci Loewe bu ma dugal nag am na gris.
Sant Yàlla.
Am na gris, wàccee na gris noir. Blouson yi ñëw léegi am na jaune. Ba pare samay couleur dama cee tiit, sama couleur yii. Allo. Naam. Maa ngi fi. Tonton El Hadj, ça va? Ça va, alhamdulilah. Sëñ bi waa moom woyu téléphone bi. Ndeysaan, dina ko dégg incha Allah. Waaw.
Sëñ bi. Sëñ bi daf may wax sëñ bi. Vite fait.
Amul benn problème. D'accord, amul benn problème. Waaw, baax na, waa amul problème, waaw. Léegi danga may woo sama beneen numéro bi, mooy puce bi ma lay woowee, parce que bii commercial la moo tax. Léegi woo ma ci numéro boobu, mooy bi nga njëkk am boobu, boo ci wootee man ngay jot direct, dégg nga? Waaw, baax na, waaw. Yéen a ngi dégg. Donc blouson yi yëpp dama leen wax couleur yi ñëw. Marron bi nga xamante ne moom laa njëkkoon publier te ko woote ne moom la bëgg, boobu amul woon, mais day ñëw ci arrivage bi. Day ñëw ci arrivage bi, boobu day ñëw ci arrivage bi. Am na jaune, jaune day ñëw, beige, mauve, naka la tudd?
Andi.
Allo, allo, bépp doo ma dimbali waxal, mënuma live tamit di wax téléphone, doo ma wuyu téléphone yi.
Allo, waaw.
Yaa ngi dégg. Donc yooyu yëpp tamit day ñëw. Ba pare nag sama teey war naa ñëw ba ma naan sama biir bi de rëy gi mu rëy. Sama biir bi mooy sama sambal. Biir bi mooy sama sambal. Maa xalaa boisson gazeuse laay teg sama bopp lal di naan. Du ngeen ma dimbali lu ma mën a tàqaleeg Vinto. Waa Vinto laa bëgg woo, wax leen ñoom lan laa def, lan laa sekk ak ñoom. Sama biir bi damay yeewu muy gën a rëy. Mënatuma sol dara lu ma jàpp. Yaa ngi dégg, man su ma xëyee rek, su ma xëyee rek damay loolu. Xoolal sama biir bi ni mu toll, xoolal lii. Lii namit nag mitti na nag, te man mënumaa takk genn, daf may fat. Wax dëgg Yàlla. Léegi nag numéro bi 78 la 665 00 28, 78 660. Mënuma takk genn parce que sama biir boisson gazeuse daal du ma ko teggi. Su ma xëyee moom laay naan.
Waaw.
Su ma xëyee boisson gazeuse laay naan. Su guddee bu may tëdd sama bopp lal lay nekk, dama koy naan ba nelaw. Dama dem ba dama ci accro léegi. Dama dem ba dama ci accro léegi. Xam nga kii sa accouchement yi dëgg la, mën na yàq sa kii yi, mais c'est pas du tout tout trop. Yéen a ngi dégg. Donc blouson yi da ngeen di woote léegi, ngeen di woote immédiatement parce que su ñëwee damay livrer ñi nga xamante ne ñoom ñoo njëkk joxe seeni acompte, ñiy joxe seen xaalis noonu laa njëkk livrer ba pare. Loolu moo tax bagage yi su ñëwee macha Allah du taxaw, parce que am na ñoo xamante ne Europe la ñu nekk, Ñu ci ëpp ma leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax.
Incha allah bu ñu fàtte ca ñaan yaay booy.
Ñoom nee nañ ma maman carrément blouson yi ngay jaay ñun mënuñu ko wër,
Allo, oui.
Macha allah.
Maaleykum salaam, ça va soxna si?
mënuñu ko gis, mënuñu ko wër,
Maa ngi jàmm bu baax.
Macha allah, waaw.
mënuñu ko gis, mënuñu ko gis, mënuñu ko teg bët. Est-ce que comprendre nga? Ma ne leen blouson yi balaa ci buur di teg loxo, balaa ñu ciy teg loxo, xam naa
Waaw, kii bi la.
Incha allah.
ni sax am na xale yu koy capture nii di ko wër, parce que duñu créer, ñu ngi koy capture nii, trois pièces yi ñu ngi koy capture nii di ko wër nii di ko wër,
Incha allah. Kilo géej ak lido bi ah.
Deux trois pièces yi 45 000
11
mais moo leen di jaaxal.
lay
000 lay nekk.
Balaa ngeen ko fekk ma jaay si looloo ma dal si luwee bi kii bi ma njëkk a indi, balaa xale yi di ko indi nii, fi mu ne mi ngi mel ni sabar bu tas si marché bi, sabar bu tas lay mel ni si TikTok.
Deux pièces looyee bi bu kii bi 30 000. 35 000. Am nañ 30 000, am nañ 35 000, am nañ kii 45 000.
Fekk man jaay naa ba jeexal. Ku ma woo sax, ku ma message sax, capturer ma luwe bi, dama lay pes.
Waaw, parce que ay kii
Sacré-Cœur 2000.
Des fois nga gis ku ma message yónnee ma luwe bi, yónnee ma
ñoo ngi Parcelles Dior. Waaw,
Lépp kon day nekk 13 000.
luwe bi, maman bii laa bëgg, ma ne la tapé sa
Géej
si marché en face
TikTok bi.
bi 8000, yët bi
Brioche Dorée.
Soxna si nga ne ma ah, ma ne la tapé ci TikTok bi, bindal blouson luwe bi am jumbax awut bi, da ngay mujj di waree.
3000, muy 11 000, ak livraison bi 2000, muy 13 000.
Pourtant ñoo gën a yombale fii
Waaw, d'accord, amul problème.
Trois pièces bi nii, bii mooy dernière, bii mooy dernière, kooku li naan bii mooy sa dernière, bii mooy sa dernière, bii mooy sa dernière chance.
de, daanaka ñoo gën a yombale de. Waaw, parce que boo xoolee sax
Trois pièces bi bu ñëw moo tax ku
Non, garaawul,
blouson yi boo si commande
ci mënu profité
dina ko
des fois da ngay commandé,
nii, ku ci mënu
yóbbu, amul benn problème.
ñu
Saa ko
profité nii,
kii wala def acompte, bu
disponible rek.
su jeexee jeex na, su jeexee jeex na, dootul amaat.
ñëwee ñu wax la, ñu jox la bi nga commandé qualité bi,
Su
Yeneen mooy ñëwaat,
parce que original.
d'accord, waaw,
yeneen mooy ñëwaat ma chérie.
Ay,
ok, mais ok yaay, jërëjëf.
Xam nga lii nii dafa am solo, lii cerveau, c'est bien, il faut réfléchir, cerveau c'est important, comprendre nga?
xam nga TikTok, kii nga TikTok bi. Waaw, TikTok bi vidéo yëpp ah.
Donc trois pièces yi bu ñëwee nii, su jeexee jeex na, donc dañuy laalaat leneen.
TikTok léegi def ma signe numéro bi si WhatsApp, numéro 76 léegi boo defee bu ko defee.
Monsieur Ngom, jox ma kii bi, produit halieutique yi comme tey bagaa ay waa ñu ngi may wéefati de. Ku ma wéef te tàgguwoo ma, wéef ma balaa nga maa wéef tàggu ma. Ak wéef bi lan la? Bu leen ma wéef te xamu leen lan la, day jaxasoo. Wéef yi day yóbbu sama fit, yéen ñi may yónnee seen xaalis, wéef yi day yóbbu sama fit.
Léegi numéro bi 76 la 138 14 85.
Numéro bi 78 665 00 28, 00 28. Sa message moom bàyyil ma message, su ma paree yéen ñëpp laay tontu.
Waaw, 76 138 14 85.
Xoolal boo message joxe sa taille, dangay joxe sa taille. Soo joxee sa taille, wax sa taille tubéy ak sa taille yére. Am na chemise grande dame yoo xamante ne mi ngi ñëw.
Allo,
C'est fini julli tubaab, dugg naa ci géemu sañse bi, am ngeen problème, kenn waxatul loolu.
allo, oui.
Indi naa ay chemise dame ba pare.
XL léegi noonu ngay def.
Moi je vends que des tenues dames, je vends que des tenues dames, tout est dame dame.
Voilà, léegi XL bi léegi da ngay def kii, da ngay capturer ban la si bëgg ak WhatsApp, léegi defaale acompte, maanaam def avance, léegi wax kii bi yooyu ñu kii ko, nga envoyé ko si numéro bi WhatsApp.
Ba pare casque yeeg t-shirt yi, casquette ak t-shirt ay marque mi ngi ñëw, casquette yoo xamante ne parce que gis ngeen façon samay casquette, casquette yi moom du ngeen dox ci marché bi moom nga gis ba gis ko, wax dëgg Yàlla casquette yi moom dafa rafet.
Waaw, dina ko dégg léegi lépp.
Est-ce que comprendre nga?
Allo, oui.
Nga ne tur bi
Parce que tu es ah.
Awa Ndiaye ne naa ko nuru yaay Awa Rasul.
Waaw, yaa ngi ci jàmm.
Yaay yow yaay kan?
Yaa ngi ci jàmm.
Awa Ndiaye.
Awa Ndiaye.
Waaw,
Awa Ndiaye nu mu tudd?
léegi tudd nañ la ah.
Awa Ndiaye mu ne lan?
Lan nga wax?
Nee na xaw ma séeri kan ah.
Awa loo wax? Loo bëgg ma tudd la? Awa loo bëgg ma tudd ko?
Bu mu ndaw nga wax.
Allo?
Allo.
Waaw, yow XL bu ndaw la di.
Waa Awa loo bëgg ma tudd ko?
Eh, dama laa bëgg.
Maa la raw, maa la raw lu bari.
Awa Rasul yaa ngi Awa Ndiaye yaa ngi Awa Rasul Mbuur.
Ñu dàq faal.
Awa Ndiaye yaay Awa Rasul Mbuur, maa ngi lay nuyu, may naa la dédicace.
Non yow sa xalaat moom wax dëgg Yàlla rafet na, rafetlu wuñ ko.
Ma ne ko léegi numéro bi nag 78 la
Allo,
Yow kii lum teralee.
665 00 28 mooy commerce, mooy sama WhatsApp man
allo.
Waa nga wax ñu waxtaan ak moom rek, mu xool lu mu doxalaate liggéey waaye dàq leen.
direct. Bu ma woo léegi ku may ku jël numéro bi bul ma woo nii, bàyyil ma message.
Waaw, loolu.
Su fekkee ni da nga bëgg ci blouson yi, suba lay ñëw, nga dugal sa acompte, wax sa taille,
Waaw, baax na, waaw, incha allah.
Ana blouson bi ñëw na?
ñu livré la ko. Blouson yi jaune mu ngi ciy ñëwaat, day am jaune,
Allo,
Ah, suba suba lay yegg si.
dina am marron, marron bu nuul bi, waxuma leen beige de, marron bi ngeen xamante ne ni yéen ñi bëggoon marron bi jotu leen am marron bi day ñëw bii paa bii day ñëw nii.
Léegi da ngay joxe acompte rek boo bëggee, comprendre nga, ñu enregistré commande bi, bu ñëwee yéen lañu njëkk a woo, ñu joxe acompte, ngeen njëkk a woo balaa mu yegg si adresse.
allo.
Gris bi nga xamante ne dem mono ji moo tëj dëkk bi te trois pièces la. Bu la neexee gris bi, bu la neexee nga daal di jënd yi, nga daal di dindi t-shirt bi ci biir def ko noonu, parce que gis naa benn xale bu jigéen bu ko sol, benn ñag bu ko solee
Waa d'accord, kon baax na.
Maman instant day live nii.
noonu te mu rafet lool. Boobu tamit day ñëw ak beneen luwe bi am na gris, am na beige.
Incha allah bu ñëwee suba. Ok, merci Fatou Mboup, maa ngi soobee incha allah.
Est-ce que comprendre nga? Comme bi ma sol nii, bi ma sol non, bi ma sol non. Est-ce que comprendre nga? Donc numéro bi 76 138 14 85. Am na orange bi tamit, mooy comme couleur bi ma sol, orange bi am na ñu bëri ñu ma ko commandé, boobu tamit rafet na. Orange bi doo xam somo la, doo xam orange la, parce que couleur yi dafa rafet. Comprendre ngeen? Donc message leen ma ci 78 665 00 28. Pagu géej gi léegi ñu ñëw ci produit halieutique yi. Blouson yi 45 000 lay jar, bu jeexee rek jeex na. Li si wàcc nii bu jeexee jeex na, bu jeexee rek jeex na, jeex na.
C'est fini julli tubaab. Li ñëwoon démb, li nga xamante ne dugaloon naa ko démb, gis ngeen démb dama ko dugalaat sama page biñ ci solde out. Désolé mes chéris, parce que boobu jeex na. Liñ ci commandé moom mu war a ñëw ci suba jeex na. Man sax awma ci pour sol. Yaa ngi dégg, man sax awma ci boo sol. Mooy bi nga xamante ne danga koy des, dafa wàcc ni, mais boobu du 3 pièces, 2 pièces la. Am na gris, am na gris, am na saumon, am na couleur bu nekk, am na rouge, am na jaune, mais boobu dafa jeex démb. Sold out laa ko def. Comprendre nga? Donc yéen ñi ko bëgg, message leen ma ci 78 665 00 28. Yaa ngi dégg? Waaw kay. Léegi ñu ñëw ci pack yi nga xamante ne, ma chérie, yow yéen ñi nekk Europe, yéen a may woo rek, dafay dagg sama live bi. Yaa ngi dégg? Dafay dagg sama live bi. Comprendre ngeen? Est-ce que comprendre ngeen? Léegi yéen ñi bëgg ci pagu géej yi, ñu ñëw tey ci produit halieutique yi.
De rien soxna si yow.
Ndax nag wax dëgg Yàlla, xeer ba ca sàkket da cay daru, géej gi moo jàppale. Yéen a ngi dégg sama géej gi tey ci laay ñëw.
Yow xam nga kër Maram Fall?
Madame.
Fall.
Kan madame?
Comprendre nga?
Nekk Sacré Cœur.
Tey gis ngeen tuufa bi nga xamante ne moom laa indi, tuufa bu bees, bu bees tàq, bu amul suuf, bu jekk lool.
Ban côté?
Xale yi sarax lañ jël si de, doo ngeen dimbali jël leen sarax.
Ban côté?
Waaw, sarax sax newul chaque jour nag, sarax par vendredi la, suba la.
Waa sarax, sarax leen rek, sarax leen rek, sarax leen, sarax dafa baax. Man Fallou kii lu tax mu nay? Yow faa faat naa sax dañoo xuloo. Yaa ngi dégg? Tuufa baa ngi nii, kilo bi 10 000 la, liibar 5000 francs. Comprendre nga? Numéro bi 78 76 138 14 85. Woote bi moo tax ñuy woote, moo tax affaire bi live bi du normal, parce que dañuy woote nii. Dama joxe numéro bi pour ngeen bàyyil ma message. Su ma paree, bu ko defee ñu tontu ma, tontu leen bu ci nekk. Ba pare bu nga bu naa ma enregistré yéen ñëpp, yéen ñi ma message, damay enregistré seeni numéro. De ce fait que bagage yi nga xamante ne, parce que am na bagage yoo xamante ne nii dama koy def privé. Bagage yi privé la, privé laa koy def, du egsi si TikTok bi. Comprendre ngeen? Am na bagage yoo xam, parce que je vends des dames yoo xamante ne nii bëgguñu seen yi li ñu sol ma koy dugal si biir TikTok bi. Ba tax na am na bagage yoo xamante ne privé la. Indi naa beneen robe dame boo xamante ne robe bi fii la yam.
Oui, allo. Sant Yàlla, alhamdulilah.
Maaleykum salaam.
Ci Yàlla suñu borom. Jaaykatu bi géej bi dem ba teg fi tànk ci sañse.
Sac bu 20 000 bi.
Xanaa xamoon leen yéen, man dama am, man xoolal, man sañse mooy sama fort.
Sac bu ñaar.
Ban bi?
Am na bu 20 000, am na bu 35 000, am na bu waaw, am na bu 35 000, am na bu 75 000.
Man sañse bi, man sañse mooy sama fort. Waaw, privé, privé rek, parce que am na xale yoo xamante, am na daam yoo xamante ne li ma leen di jaay du ñu bëgg ma posté ko ci.
Day am produit yëpp. Eau de
Xam naa ne moom lii bu continuer ba duma bàyyi nag.
Comme géeju góor. Waaw, waaw, gis nga
Bu continuer ba bàyyi de.
bu nekk day am day am yoxos, day am tuufa, day am paañ, day am yéet.
Lii mitti na trop. Yii taab yu dijj yu mitti, taab yu dijj yu méttee méttee métti. Ah, Yàlla baax na. Léegi ñu ñëw ci kooku di laajte pak bi, kontaan naa ci moom.
Waaw, mais dina am daal huit produits quoi.
Pak bi, pak yi 20 000 la.
Dañ ko def de telle sorte que day produit fi nekk yëpp dina ko am, yi nekk si place bi yëpp dina ko am.
Amaguma boutique shop ngeen ma yéene, amaguma ko.
Waaw, c'est privé. Waaw, privé bi da nga ñëw ma changé la ko, mu def 500 grammes.
Amaguma ko, ñaanal leen ma rek ma am ko bis. Ay bis bu ma fi amee boutique shop ci réew mi.
Waaw,
Hey, Allah ma soodi.
léegi dañ la koy livré. Jox ma numéro bi.
Allah.
Waaw, damay bañ a coupé affaire yi da koy kii.
Barki Seydina Mohamed, su ma fi amee boutique shop ci réew mi.
Baa xaaral xaaral, ne quitte pas, ma jël ko nii.
Je suis désolée.
Waaw, ne quitte pas 78.
Yaa ngi dégg? Léegi nag numéro bi 76 la, yéen ñi bëgg ci produit halieutique yi, 138 14 85.
Allo, fan lañ la koy livré?
Yaa ngi dégg? Pagu géej yi am na 20 000 francs, Ma chérie, jeeg ji da damaa bëgg
Nord Foire. Ah,
Léegi livreur moo may woo léegi.
tubaarikàlla macha allah ngeen di defar seen kër ba mu baax. Man boo duggee sama waay am naa fa ba kilo géej gi, kilo yéet, kilo bu ci nekk kilo. Parce que nag géej gi instant yi boo demee marché sax duñ la ko jaay jaay bu normal.
Allo.
Ma ne ko képp kuy jaay géej gi rek man mii maay caporal bi, waaye képp kuy jaay li nga xamante ne mooy wàllum sañ sa jamono ji maa fi teg tànk, lii la Yàlla dogal.
Allo.
Est-ce que comprendre nga?
Waaw, noo def?
Waaye kilo géej beurre baa ngi nii sans eau, géej beurre sans eau.
Allo. Waaw, yaa ngi ci jàmm?
Soo wootee di nga jot Moussa Ngom, moom moo géré produit halieutique yi. Parce que xale yi ñu bëri dañ may bind: maman dangaa bàyyi géej gi.
Da nga mel da nga am dafa réseau de sama xarit.
Non non, bu ci nekk ak sa fort te affaire yi mënoo koo kii, bu ci nekk dafa am loo xamante ne dañ koo séparé, ku ci nekk ak sa yoon, ku ci nekk ak sa CFA, noonu lañ ko defee.
Waaw, yaa ngi ci jàmm? Loo bëggoon?
Pour yéen ñi nga xamante ne comprendre leen, noonu la demee.
Fan nga ne?
Waaye comme nii sama bagage yi ñëwagul, dafa jeex.
Allo Maris.
Léegi nag moom tey dama koy jaayal, tey dama koy jaay, te su ma ko jaayalee nii ba pare nii, su ma ko jaayalee, parce que maa ngi gis ni ñaa ngi commandé nii, su ma ko
Jox ma numéro bi.
Ah,
jaayalee ba pare
700 wala 400?
Maris waay.
daf may fay. Su ma ko laay live bi ma koy laay fal di ko jaayal géejam gi daf may fay.
791, waaw. 10.
Yaa ngi kaay yow mii xaw ma tosiyaata xaw ma nan ba pare.
Baax na.
Man li ma jaax, xale yi dañ lay bindal négatif ba pare abonné si yow.
Waaw.
Léegi yéen abonné bi ngeen abonné si man te bañ ma, lu ban intérêt la leen amal?
Baax na, waaw, dina ko dégg. Dina ko dégg, merci.
Ah yow mii tos xaw ma tosiyaana xaw ma tosiyaata xaw ma tos. Yaa mu mooy woo
Su ma génnee jël ko.
numéro bi 76 138 14 85. Ah déedéet, parce que yow nit ki boo ko jéppee bu ko seetaan bul abonné si moom, da ngeen di abonné si man ba pare te bëggoo leen ma lay bloqué lu neex.
Bii mooy pack bi ngay defar, pack bu 20 000 la.
Fama Diagne, comment tu vas?
Daa woote waat.
Fu ñu jëm?
Léegi nag numéro bi 76 138 14 85, 76 138
Daa am beneen.
Fu ñu jëm?
14 85, loolu mooy numéro bi.
Nord Foire.
Léegi nag géej pagu géej bër am na. Boo paree baa di ma fay rek, maa ngi lay jaay, yaa ngi jaay de.
Yàlla jaay, yonent bay jënd, yow jaay la.
Ah Yàllaa jaay, yonent bee jënd.
Waaw.
Ah Yàlla baax na, kon naa sëy rek, kon naa sëy.
Allo. Maaleykum salaam.
Dégg nga, mi ngi jaay de, maa ngi koy jaay ci géej gi.
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Ma ne ko ndax boo paree danga may fay, mu ne ma Yàllaa jaay, yonent bee jënd. Xol bee commencé sedd te sànq daf ma doon baal. Soo demee ba ber sa yoonu bopp kay da ngay dëggal sa bopp, di laay fal sa bopp, di jaay sa bopp, di jaayal sa bopp.
Yónnee ma message WhatsApp dégg
Waaye man tey ma gore ba bëgg dee, bëgg di jaay, bëgg sëy, di la jaay sa géej gi, nga ne Yàllaa jaay, yonent bee jënd. Yàlla baax na. Léegi yow wuy ma, pak bu 20 000 bi dina am géeju beurre, dina am géeju koŋ, dina am yetu ki masi, dina am tuufa, dina am paañ, dina am yoxos, dina am crevette, dina am diwtiir.
Kenn laaj te moment damaa dàq. Du ma sa morom de. Waaye dama xool bagage yi daa nekk fan
nga. Ah, fa ngay fay.
Pak bu 20 000 bi, yéen ñi may laaj pak bu 20 000 bi lan ak lan lay am? Dina am tuufa, dina am géeju beurre,
Ba xam fa ngay fay laa si sànc bi ngay fay.
Non, affaire kayit yi dafa nekk.
yoxos, paañ,
Yow xam nga ne Sénégal liggéey kayit moo fi gën a
naka la tuddati sax, keccax bu wow tamit daf ciy am,
damay bàyyi de.
keccax bu wow daf ciy am.
Da ngay bàyyi fan.
Tey bu ma yàqal waaye.
Maman son bi, parce que appel yi moo tax, liñ may woo moo tax mu dem, moo tax mu dem.
Tey yow laa àndal moment tey moom dama dàq yéemale gars yi noog man rek. Te moment dàq na ma noog.
Yatar saay yatar wóor.
Xaama coupé ko indi.
Man bëggoon na fu may nekk ak yow ma mel xëy na yow ni nga bëgg, mais xëy na man maa ngi def loo xam ne maa ngi yaakaar, mais fekk nekkuma ci. Donc wax ma yow nan lan.
Comprendre nga? Léegi nag ni ma chérie, yéen ñi may woo, dimbali leen ma rek ca appel yi damay live, day tax live bi son bi du baax ba pare du normal. Kilo géej beurre 8000 francs, kilo yetu ki magie 6000 francs, tuufa 10 000, yoxos 10 000, kilo bu nekk kilo. Su fekkee pak yi am na pak bu 20 000, am na pak bu 30 000, am na bu 40 000, am na bu 50 000, am na boo xamante ne tubaarikàlla macha allah jar na 70 000 pagu géej gi. Ma ne ko Moussa Ngom moo koy jaay, woo leen, woote leen 76 138 14 85. Su paree damay fay ci live bi ma koy live fal nii. Ayca tuufa baa ngi nii, jongo ma lool, yoxos baa ngi nii, tuufa baa ngi nii. Képp ku bëgg togg suppu kànja, Suppu kànja bu normal bii moo nekk nii. Crevette bu neex, bu dijj loolu, bu rafet loolu, bu civilisé loolu, crevette bu wow moo nekk nii. Kilo bi moo nekk nii. Am nañ pack boo xamante ne 20 000 francs lay jar. Numéro bi 78 la, 665 00 28 wala 76 138 14 85, 76 138 14 85. Am nañ yeetu ki magie. Yeetu ki magie baa ngi nii, bi nga xamante ne boo ko tegee si naaj bi, boo xefee tuuti mu daal di seey, ndax yeetu ki magie bu bees te bu normal bu neex loolu. Ah, Yàlla baax na. Nit ñi ñoo may oore son bi moo tax baax. Su ma coupé waatee duma live, ma live faat de, parce que tamit wax naa leen bàyyi leen ma message. Loolu moo tax yéen ñëpp dinaa leen satisfait, tontu leen si kii léegi laa leen di woo. C'est bon. Am ñoom dañuy tiitalaate, dinaa ma sa son bi baaxul. Yéen def leen nii pour seen fii naar yi ak tubaab yi bu leen ay demande trop, nit ñi di leen jël. Numéro bi 76 138 14 85 wala 78 665 00 28. Am na pack boo xamante ne tubaarikàlla macha allah 20 000 lay jar. Jàkkaatee laa uga saxin léegi fa pack bu 20 000 te nga ma kaa jox nii, boobu ngay jaay, jox ma ko ma woon ko xale yi ni muy mel. Mina tey Mina dafa nekk ci vacances. Xëccal ma nii. Mina daa nekk ci vacances. Xam naa dinaa xool keneen koo xamante ne dinaa ko def kii, dinaa ko def modérateur. Allo, allo, oui ma belle, ça va? Alhamdulilah. Maa ngi ma akapes tere akapes ci Brioche Dorée bi. Lan lañ lay defaral? Yaa commandé woon jogin ban la ci? Waa ñëwal léegi, ñëwal nga won ma capture bi. D'accord, waaw. Waaw, boo ñëwee ba ci Brioche Dorée bi rek.
Ah, ñaar.
Ñaar waaw.
Ok, léegi wuy leen ma, képp ku bëgg ci blouson yi, parce que lii ma gis nii buuxante lay am, ndax bii mooy dernier chance. Bu ñëwee bi trois pièces yi, ku ci am rek suba nga ciy am. Bu ci ku ci amul chance rek xam ne loolu la Yàlla dogal. Waaye yéen ñi nga xamante ne intéressé na leen, teel leen ma daw dugalal seen avance wala ngeen dugalal ma seen xaalis, wax ma seen taille, ma paquetel leen ko, teg leen ko ne, ndax balaa maa laay di ko sol wala di ko dara, damay génneel ñëpp seen commande ba pare. Bii passé noonu laa defoon, am jàmm, parce que première fois bi dama koo def, ñii am jotuñu, ñi ma jël seen acompte ak li ñëw, li ma jël si xaalis moo ëpp ak bagage yi ñëw. Donc ñoom tam dañoo mujj patiente, te loolu laay bañ. Ba tax na trois pièces yi, ku mu intéressé, dinaa dugal yi nga xamante ne moo ciy ñëw. Message ma sama 78 665 00 28. Comprendre nga? 78 665 00 28. Sama tissu bi ma sol barki démb nag, ñëpp ak ma koy laaj, mooy brodé bi ma sol keroog. Dama doon dem tudd laa doon dem, sama benn xarit moo parfum Yara am na waa parfum Zara wala Yara nga bëgg bind. Man xam ngeen ñaari sponsor laa am. Bu dee si wàllum greffage, Maya Hair mooy sama sponsor. Su fekkee li nga xamante ne mooy tissu, Rema Business la. Ba tax na gis ngeen brodé bi ma soloon keroog bu rafet ba bëgg a dee, Rema Business moo koy jaay. Appel bi dafa ñëw, Kazu Rajab bi ñëw, te ku ne xam ne ne blanc dafa rafet. Donc mën ngeen daw gaaw balaa jeex, parce que moom tamit li mu ci dese bëriwul, parce que xale yi ñu bëri léegi blanc lañ jël, te blanc dafa civilisé ba bëgg a dee. Pag prix pag yi am na 20 000, prix pag yi am na 20 000, am na 30 000, am na 50 000, am na 70 000. Pag yi laa lay expliquer. 20 000 bi moom la ñuy defar, moom la xale góor yi di defar ni ñii di génn, ñii génn seen commande yi. Damaa bëgg balaa ngeen koy emballé, ma wan leen pack bi ni muy mel. Comprendre ngeen? 20 000 bi lu muy am, day am yoxos, day am tuufa, day am paañ, day am crevette, day am keccax, day am géeju beurre, am yeetu kimaji, am géeju koŋ.
Waaw, sa xëy daa jeex.
Yéen a ngi may dégg. Bu pack bu 20 000 bi day am géeju koŋ, Parce que diwtiir dañ ko si waroon def, mais diwtiir bi dafa way, mënuñu ko jaay nii. Donc dañu ciy tegal poudre netatu. Poudre netatu da ciy am. Day am géeju beurre, am yeetu ki maji, am tuufa, am paañ, am yoxos, am crevette, am keccax, am géeju koŋ ak crevette net ak poudre netatu, am crevette tamit.
Boobu amul géej xam nga.
Géeju koŋ bi moom maama yi.
Ñii laay xaar, bu ñu paree léegi ma wan leen ko. Maman, bëgg naa ci pacte bi. Pacte boo ci bëggee woote 76 138 14 14. Non, du par kilo ma chérie, par kilo nga am yooyu yëpp kilo. Ah loolu kay du may nag, sarax la kon pour la du par kilo, par 250 grammes la. Waaw, yow man gëmantu naa la. Par 250 grammes la, par 250 grammes ma chérie, yéen ñiy laajte. Donc numéro bi 76 138 14 85. Pack bi 20 000 la, 20 000 la commencé. Am na 30 000, am 35 000, am 40 000, am 70 000. Par 250 grammes, bu fekkee 20 000 bi par 250 grammes da nga am géej beurre, yeetu ki maji, tuufa, paañ, yoxos, keccax, crevette ak poudre netatu. Fii kan la? Lii daa am tur de. Même sa téléphone mi ngi sonné.
Waaw.
Numéro bi 76 138 14 85 85. Ñaari géej, yéen ñaari géej, j'ai pas compris. Ah.
Tuuti nag. Dañ ciy def tuuti.
Waaw.
Gëmmentu naa bu ah yooyu day am duuti bi way na. Kon day am duutiir, dégg nga? Kon day am duutiir, yaa ngi dégg? Yéen may leen ma sama jàmm nag, waruma gëmmentu. Ah, may leen ma sama jàmm nag, doy ngeen waar trop. Numéro bi 76 138 14 85. Waaye Mina, yow fan nga nekkoon yow Mina? Yow si yow laa gisee modérateur bu du teel a xëy si, day teel a xëy si. Sànq ba tey xale yaa ngi fi nekk di def lu leen saf, doo teel a xëy si, day teel a xëy si. Dama lay dàq de. Ku ma bindal baadu ma bloqué la. Baadu moom ku ma ko bindal ma bloqué la. Numéro bi 76 138 14 85. Dama fas sama kanam nii ma toogee nii. Baadu rek laa xaar ko bind ma bloqué. Ak Yàlla baax na. Numéro bi 76 138 14 85. Kilo géej beurre 8000, yeetu ki maji 6000. Yaa ngi dégg? Naka la tuddati? Ma leen bëgg xale yi, man je vous aime parce que da ngeen doy waar. Léegi jox ma pak bu 20 000 bi ma teg ko nii ak diwtiir bi. Yow looy mel ni kuréel nii? Looy mel ni kuréel?
Dama jël.
Da taab sama jëkkër sa daa taab la baax na. Numéro bi 76 138 14 85. Gaaw leen nag, gaaw leen.
Ay taal bi ruqe nga am.
Ay taab si nàq taab yi fu ne lay fël si boobu taab yi ba nee na day solidarité ma taab mu taab.
Ay taal bi ruqe la am.
Def si duutiir bi dina ko gëtt tey si duutiir bi.
Fan laa koy
Duutiir bi ngay def si sa naaq. Numéro bi 76 138 14 85, 76 138 14 85. Comprendre ngeen? Pagu géej bi moom la ñuy defar bu 20 000 bi. Ay ca jeg day xajam tubaarikàlla macha allah. Te géej bër boo ko bëggee nag li la Yàlla dogal de. Jaaykatu géej bu mag, jaaykatu géej bi faalewu kenn, man la jaaykatu géej di preuve. Capot bi numéro bi 76 138 14 85. Su ma neexee jaay géej suba ma sañse, damay jaay géej tey suba ma ñëw ci sañse lu ma saf laay def.
Ba pare Maya yow Maya raw xeer yi gaaw si de. Soo waxee ba ma indil xale yi raw xeer original. Ali Baba Kumba naar ma naar naar yi ma wax ko lan mu mën. Numéro bi 76 138 14 85, 76 138 14 85. Ayca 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 ayca, yàgg na yàgg na yàgg na. Pak bu 20 000, pak bu 20 000, nga am géeju bër, am yeetu ki maji tubaarikàlla masàllaa, nga am nga daal di am tuufa, am yoxos, am paañ, am crevette, am dowtiir, am keccax bu wow. Ma ne ko dama la koy defal mention spéciale. Indi pak bu 20 000 ma teg ko nii xale yi gis ko. Numéro bi 76 138 14 85. Maag sama biir bii ba pare ensemble bi si laa bi sax laa koy maye parce que daf maa xat. Allo, yaa ngi si Brioche Dorée bi. Sama client bi nee na mu ngi si Brioche Dorée bi. Mi prononcé am. Léegi nag numéro bi 76 138 14 85. Ay ci ñu ñëw ci pack bu 20 000 bi. Ay ca dox daje, lépp a ngi ci biir dox daje. Ma ne ko yéete ngi ci biir, tuufaa ngi ci biir, crevette mu ngi ci biir, keccax mu ngi ci biir. Ah, ëppul 20 000 la. Fallou yaa ngi teg rek de. Ah, yaa ngi teg rek. Yaa ngi dégg pack bu 20 000 bi nii lay mel. Am nga duutiir, am nga géeju beurre, am nga yéet, am nga tuufa, am nga yoxos, am nga keccax, am nga crevette, am nga netatu en poudre, am nga tamit li nga xamante ne nii mooy géej koŋ, am nga géej koŋ. Ah, tubaarikàlla masàllaa, dama ne moo nekk nii, moo nekk nii. Tey ci lii laa yendu, jour bu nekk ak ci li may yendu. Su may neexee àdduna Yàllaa ko moom, ku dee bàyyi projet. Ma ne la àdduna Yàllaa ko moom, dara mittiwul. Ma ne ko lii jar na nag, lii boo demee marché doo ko am. Lii mooy pack bu 20 000 bi. Pack bu 20 000 bi moo nekk nii, maa koy jaay. Aïcha woote leen 76 138 14 85. Pack bu 20 000 bi moo nekk nii, partagé tey. Oto mbalit bi di jënd jarul lii. Fall wax ko ni mu gaaree baaxul.
Non, amul fee fu mu taxaw oto moom.
Du yàgg, du yàgg.
Ah, oto bi kat daa rëy nag, macha Allah. Numéro bi 76 138 14 85. Pack bu 20 000 bi moo nekk nii. Dangay am netatu poudre baa nekk bi nga xamante ne maa koy defar sama loxo, bu amul suuf amul dara. Nga am litre diwtiir, am tuufa, am yéet, am géejju koŋ, am géejju beurre. Yaa ngi dégg, moo nekk nii. Di nga amaale crevette moo nekk nii, di nga amaale yoxos, di nga amaale paañ, di nga amaale keccax. Lii mënoo dox fenn ba am ko. Tey la yam ak suba. Ku woote gannaaw suba doo am. Tey la yam ak suba, damay promo. Kii kay moo tax muy prononcé. Maaleykum salaam, ça va?
Ça va bien, merci.
Ça va, alhamdulilah. Amoo woon foo gaare?
Non, c'est bon. Maa ngi fi.
C'est bon, Yàlla baax na. Yëkkati téléphone bi. Ça va, alhamdulilah. Jëlal téléphone bi.
Yaa ngi ci jàmm?
Ça va, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Lan nga commandé woon nga ne?
Jogging ma leen livré woon L bi après may wax ne instant Sacré-Cœur 3.
Sacré-Cœur 3. Jogging bu kii bi ñaata nga joxe woon acompte? 20 000?
Waaw.